Léegi premier ministre bi mu ñëwee dafa am ay kàddu yoo xam ne yëkkati na ko. Wax ko ñi nga xam ne ñoom ñoo fa nekk. Ne leen li tax mu ñëw mooy opération de désencombrement yi nga xam ne am na foofu. Ne initiative bi du ñoom ñoo ko jël, du état. Waaye ministre de l'intérieur ci état la bokk. Kon ça veut dire que ne moom waxul ministre de l'intérieur lii ngay def wala lee ngay def, dugalul loxoom ci doxalinu ministère de l'intérieur. Mu wax leen ne par voie de presse la yëgee ne désencombrement am na. Loolu moo tax mu ñëw andi kàddu président Bassirou Diomaye Faye. Naam àndul ci ni nga xam ne noonee la ñuy defee, mooy lal fu leen neex wala lal ci foo xam ne waruñu faa lal. Mu ne leen
D'accord.
questionné na ministre bu fekk waaw, non non, allez-y.
Waaw, vas-y. Non, non, tu peux continuer.
Waaw, mu ne leen questionné na ministre de l'intérieur par rapport ak sujet bi.
Mhm.
Mu ne ko effectivement am na circulaire boo xam ne ci moom la jóge. Mu bind ko, mooy circulaire boobu nga xam ne ñëpp foog naa ne diggante boobu ak léegi gis nañ ko, même une certaine presse daal nañ koy génnee.
Mhm.
Mu ne le chef de gouvernement nee na mi ngi leen di massawu, wax tam inquiétude am par rapport ak li nga xam mooy désencombrement bi. Wax leen ne dinañ waxtaan ak waa DER pour yenn ci financement yeeg yooyu pour ñu jéem a tam xool feneen fu leen di yóbbu. Mu ne nag bëgg na tam ñu def ay mesures d'accompagnement, mooy ñi nga xam ne yëkkati nañ leen ñu am fenn foo xam ne dañ leen fay recaser, ndax lu mel noonu amoon na fee nga xam ne ñu wax champ de course.
Fu ñu leen recaser.
Bi leen fa yëkkatee dañ leen defal foo xam ne ñañu fa yóbbu yépp fa la ñuy dem, foofu la ñuy mujjee di xëy. Mu daal di wax tam dafa am meilleure communication diggante ñaari parti yépp. Léegi problème bi mooy ñenn ñi def vidéo montage ko, ñoom luñ ci jublu.
Daa am ñu defar vidéo montage.
Ban vidéo lañu montage?
Vidéo montage la, ay saaga moo ci nekk.
Lan lañ ci def? C'est-à-dire yow vidéo bii nga ñu jox pour ñu digtal ko internet yi.
Vidéo bii ma leen jox te yuuxooy, xam nga gis nga tam foog ñuy xaw a analyser tuuti Pa Ousmane. Discours bi def na ko, ñëpp dégg discours bi. Bu fekkoon am na ay yuuxoo wala bañ a déggante ci discours bi du ko tenir comme nii ñëpp taxaw di ko déglu. Am na ñenn ñu fa ñëwoon, xam lu ñu leen wax, dem leen ngeen ñibbi, li suñu problème ñu mën nañ ko lijjanti, politique wuñ ko.
D'accord.
Am nag ñenn ñoo xam ne dañ ci jël yeneen i mbir teg ko ci, mooy vidéo montage boobu ma la koy wax, mënuñu ko teg parce que ay saaga moo te ñu bari gis nañ ko. Yuuxoo ba fa am, ku ñu yëkkati nga mer. Mooy Colobane du marché, ñii ne Colobane marché la. Ñenn ñi ne ko ba ñuy dégg prix dañoo waroon a jox sommation.
Mhm.
Ñu ne lettre bi génn na, muy circulaire bi nga xam ne le ministre de l'intérieur moo ko daal di génne.
Depuis le 7 mai.
Léegi nag mbir bu amee déguerpissement, ñëpp xam nañ ñu maire yi la.
Depuis le 7 mai, waaw.
Mënoo jël nit mu nekk ci place, mu woo leen fu mu nekk ci place boobee waru fa toog, nga koy fayloo juuti di ko jël di ko def sa keesu maire yi, bëgg ko ñëw yëkkati ko nga ne coow du am. Mënul nekk. Li xew Colobane yàgg na faa xew. Am na ñoo xam ne fa la ñu dëkk.
Mooy mairie Gueule Tapée Fass Colobane.
Ma ne Abdou Aziz Paye mi demee woon ci bannière Yewwi Askan Wi, kooku moo nekk maire Fass Gueule Tapée Colobane,
Colobane, waaw.
n'est-ce pas? Moom dañ ne moom moo entamé déguerpissement yi, mais ña fa nekk ñëpp ku ci nekk da ngay fay juuti. Commerçant yaa ngi seetaan, xam nañu dañuy fay juuti. Mënoo di fayloo nit ki juuti nag ba mu jékki nga jékki-jékki ne da nga koy jóg. Ñi dëkk Colobane ñoom seen bopp d'accord nañu ci déguerpissement yi parce que noo yeetuñu woon. Buntu kër yooyu ñu gis démb ci yenn image yi, am na nit ku fa juddoo màggee fa yor fa, mi ngi doog a gis buntu kër, xamul woon ne foofu kër moo fa nekk. Li xew foofu moo xew fii ci marché Castor, yàgg nañ ko jooytu.
Mhm.
Dangay feebar doo am foo aw parce que sa buntu kër dañ fa lal. Dangay am malade du mën a génn parce que sa buntu kër dañ fa lal. Fii ci mairie Dakar Plateau bu tabaski jotee mënoo faa aw. Tali boo xam ne tali daf moo fay aw, maire bi daf koo baare jox ko ay marchand ambulant ñuy fay juuti, muy dem ci keesu maire bi. Fii ci Médina ci Centenaire bu tabaski jotee wala yenn feet bu jotee mënatoo faa aw. Borom kër yi dañoo toj seen ay kër def ko ay magasin jox ko ay nit ñu ñëw luwe fa.
Ouais.
Mhm.
Boo demee fii ci Centenaire da ngay foog ne chinois yee fa dëkk.
Centre ville tamit pareil wallaay.
Constat.
Mhm.
Parce que même ñi amoon seen kër def fa garage oto dañoo mujjee bàyyi seen garage oto jël ko def ko magasin di encaisser sa xaalis.
Ak Sandiniéry.
Mhm.
Leen nag am na
Mhm.
Mhm.
kenn du ko xeexee ci moment bii nga xam ne wax nañu ne beneen régime moo ñëw.
Mhm.
Déguerpissement yàgg na am. Déguerpissement bi lan moo tax mu am coow?
Mhm.
Fii ñëpp lañu da nga daan tëdd ba guddi nga dégg Sandaga ñu ngi déguerpir, nga jékki-jékki dégg marché ba lakk na, ñu dañ ko lakk parce que dañoo bëggoon ñu jóg fa ñu bañ fa jóg.
Mhm. Mhm.
Ñaata yoon lañ fi xeex fii ci Sandaga fi ñuy wax terminus bi noonu te ñu def fa léegi benn mbir.
Du jeex du xaaj. Mhm.
Mhm.
Pourtant foofu dañ fa daan jaay.
Mhm.
Jékki-jékki sous-préfet dem fa, police dem fa, ñu déguerpir leen xaaja guddi.
Ñu jóg dem.
Mais lan moo tax justement ci coowal déguerpissement bi ñu rax ci affaire politique? Bu tudd ci Taxawu, tudd ci Pastef.
Waa xam nga Waa, xam nga, bu ñu nee côté boobu dafa am ñu jàpp ne maire de Dakar moom moo organiser li nga xam ne moom mooy déguerpissement yi. Droit wam la mu déguerpir, mais déguerpissement tam day ànd ak waxtaan. Li ngay wax wàllum politique boobu, waruñu ko ci dugal parce que amu ci yoon pour politique. Nee naa déguerpissement yàgg na am Sénégal, yàgg na am Dakar, yàgg na am ci yeneen région yi. Pourquoi feneen ak feneen ñu déguerpir te déggoo ci coow lu mel ni? Waruñu ko politiquer parce que waruñu ko def ñu naan di lëndëmal xelu nii, ni naan leen déedéet, maire def ko, état moo ko def. Loolu moo andi coow li.
D'accord.
Mairie moo ko def. Léegi nag yow, bu fekkee da ngaa bëgg gisanteeg président de la République, nga ne xaaral ma déguerpir pour président woo ma ñu waxtaan, loolu du dem. Booy déguerpir, sa compétence da ngay déguerpir, dëgg la, waaye da nga koy teg ci yoon.
D'accord.
Ñoom waa Colobane ci boppam ñoo bañ marché bi am fa parce que dundatuñu woon. Te lii am marché Colobane, dañu fay jaay yàmbaar, dañu fay sàcc téléphone. Heure boo fa demee gis xale yu ndaw ñëw di def ay transaction. Boo fa awaan ak boo fa awee démb, xam nga ni mbir mi am na changement. Léegi nag na leen recaser ñi nga xam ne dañoo amoon place bu ñu yàq. Te booy xool, ñu ci bari du ay place de, du ay magasin, tojuñu benn magasin. Ay table yoo xam dañ ko tegoon implanté ko, te bu ñuy teg seen table dañuy def ciment.
Dañ ko lal ci voie publique bi.
Xam nga li ma la wax, def fa ciment, def fa lu mel ni cantine, mu mel ni cantine, te tali bu oto di aw la.
Ñoo ñoo installé wu.
Ah.
Ça fait des années oto mu ngi fay doog a aw démb. Ñi dëkkee foofu xam nañ ko, te ñi dëkk Colobane yàgg nañoo jooy lu mel noonu. Woote nañu manifestation, woote nañu leen te muy mu mayu leen ko woon. Donc buñ jël mbir bi di ko politiquer.
Ñi nga ne Leader yi nga dégg ñu ne dañ fa dem, mën nañ ko citer Bougane Gueye Dany sànq bi ko bi mami di revue nga ni demu fa.
Demu fa. Dañoo def benn vidéo, jël vidéo bi nga xam ne Ousmane Sonko dem na fa. Démb ñépp xam nañ ne Ousmane Sonko dem na fa. Amul kenn ku yëgul ni itam premier ministre dafay dem, ndax da koo yëgle.
Waaw.
Bind ko ci page Facebook am ne dina dem Colobane xool opération de désencombrement bi nan la demee, bu fa jógee dem Anse Bernard, n'est-ce pas? Kon ñépp yëg nañ ne Ousmane Sonko dafay dem. À part premier ministre bu Sénégal muy Ousmane Sonko moomu, benn leader mënut a taxaw baa mu génnee photo ne dem na fa. Ñiy génnee photo yëpp ay photo yu yàgg lañ jël, daal di koy copier coller ko, defaat ko montage, bind lañ ca bëgg bind. Kenn demu fa à part les journalistes yi fa demoon, à part ñoom Abbas Fall ñi àndoon ak ñi nga xam ne moom mooy ak ñoom ministre citizen ak ñooñ ñoo demoon marché Colobane démb, ak ministre Moussa Balla Fofana. Beneen opposant demu fa.
Ñoom Ibrahima Thiam.
Amul kenn ah.
Ma ne ak ñoom Ibrahima Thiam Pastef.
Waaw, ñoom ñëpp dem nañ, même le porte parole bi nga xam Pastef bu Colobane muy Ousmane Fall xaw ma, ñooñu dem nañ fa.
Waaye
Ak jeunes yi nga xam ne ñoom ñoo yore ay comité ak ñiy xeex ak yelleef ñi dëkk Colobane, ñoo fa ne.
aha.
À part ñoom, politicien bu bindul ne da nga fa dem, waxoo dëgg, demoo fa. Ousmane Sonko moo fa dem. Léegi nag keneen ku bëgg dem da nga dem, parce que mbir yooyu bu amee moom ku ne war nga cee mën a dem jéem. Bu fekkee ne ndaw ñi ñoo la ñoo nga dem xool nooy waxee ak ñoom, mais buñ ko politiser.
D'accord.
D'accord.
Avant.